Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nekk ci Rasul Irada, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Dikkaat nañu ci taayatu suluk ila malikil muluk. Ñoo ngi tey ci wa rifqun wa tasdiqun wa ishqun mahabbatun wa saxqun wa maxqun wal fana ba'da zakrati. Baat yu jafe lijjanti nag la ci tasawuf, waaye bu ko Yàlla yombalee rek dana yomb ci nun, ñun ñëpp daañu ko xam. Ba léegi charte yi nga xam ne mooy sarti sóobu ci wéetal Yàlla, da cee bokk rifqu. Rifqu nag mooy yombal ak nooy, nooyal sa wàll. Wa rifqun ak nooy wet, wa rifqun ak yombal, wa rifqun ak nooyal. Rifqu nag meññet la moo xam ne usnul xulux moo koy jur. Ku sa jikko rafewut mënoo rafetul, mënoo nekk rafiix. Te rafiix mooy koo xam ne moom la ñuy xam àndandoo, ndax du ñagas, du naqaree àndal, day nooy, wetam day nooy, lépp mooy yomb, du am ak jafeñal. Loolu mooy rifqun. Loolu moo tax yonent bi ne wa ma kaana rifqu fi shay'in illa zaanahu. Wa tasdiqun mooy dëggal. Wa ishqun moo di bëgg goo xam ne donte am na bëgg guy dend ak moom itam doo koy mele googa. Mahabbatun nag mooy bëgg goo xam ne dendul ak lenn. Saxu mooy egg ci maqaamaam di fàtte sa bopp tey fàttaliku Yàlla, donte yaa ngi yëg ne yaa ngi fi. Maxul nag mooy nga fàtte sa bopp complètement, Yàlla képp ngay fàttaliku. Fanaa nag duñ ko waxaale. Waa kër Baay Ñas xam nañ ko, ku egg ci fanaa te fekku la nga am xam-xamu fiq, daa wax luñ la bayee mbaa ñu rey la. Wal fanaa mooy jeex. Baada sakrati ginnaaw mandi. Mandi moomu nag du mandim sàngara. Wa rifqun yomb, wa tasdiqun ak dëggal, wa ishqun ak bëgg ak ay xelaat, ma abbatun ak bëgg xol, wa saxun ak fàtte sa bopp léeg-léeg ngir fàttaliku Yàlla, wa maxun ak jeex, maanaam fàtte effacé wu complètement, li ñuy wax muxaaq, nga xam ne mooy bu weer demee ba egg ci muxaaq nga xam ne kenn dootu ko gisati, mooy maxun. Wal fanaa ak jeex baada sa secret ginnaaw ba nga màndee ci leeri borom bi. Baat yooyu nag par benn lañ koy lijjanti, mooy tax mu leer, waaye bu ñu leen ko waxee noonu rek da ngeen koy xam ci prix te doo du ngeen xam lañ leen ci jublu. Mu ne ar rifqu moo di as-suulatu wa liinul jaanibi. Rifqu boo ko xamut te mooy yombal, moo di yomb ak nooy ak wet, neex a àndal. Ci lañ jël rafiq ji indi àndandoo, azaadu qabla rail wa rafiqu qabla tariq wa aljaaru qabla daar wa zaadu qabla rahil wa rafiqu qabla tariq. Rafiq mooy ku neex a àndal, ku yomb ku nooy, mooy rifqun. Looloo tax yonent bi ne maa kaana rifqu fi shay'in illa zaanahu. Yombal, nooy, Yàlla du dugg ci dara lu dul da koy rafetal. Moo tax waxkat ba ne alayka bi rifqi li taxsa bi ma tarju wa tajni min simaari najah. Maanaam na ngay nooy foo tollu, di nooyal sa wet foo tollu, neex a àndal foo tollu. Moo tax kat meññetam ngañaay nga mën koo witt. Mu ne wa jaanibil on fa tasdat bajatan farriqu bayna annaasi seynul malaax. Nee na nga mooy tandiku ñagas ak naqaree àndal, su ko defee rek da ngay yokk sa taar. Yomb nag ci diggante nit ñi moom taar bu ñu gërëm la. Kon rifqu jeex na, ñu dem ci tasdiqun. Tasdiqun mooy dëggal. Baat bu ma ci wax damay wax li muy tekk ci wolof ba noppi doo leen wax maanaa yi.
Tasdiq ay an yakuna inda al muridi tasdiqun bi ahwalil qawmi, maanaam nit Yàlla yi xaal yi ñuy toll ak waxin yi ñuy waxe nga xam ne waxeetuñu seen sago, dañ leen di wax loo buñ ca eggee la ñuy wax ngeen gëm ko. Masharibul qawmi yi tamit ngeen gëm ko, ndax naa niin yi bokkuñu, naa niin yi bokkuñu, naanuwaay yi bokkuñu. Fa daraba, fan falaqat, fan bajasat, fan lépp. Waaye naa isnata asra ay nan qad alima kullu unaasin mashraba um, loola moo ma ca yitteel. Naa niin yi bokkuñu, naanuwaay yi ci yoonu Yàlla itam bokkuñu. Su fekkee ni nag dëggaloo ahwaalul qawmi, nanguwoo seeni naanuwaay, dootoo mën a ànd ci yoonu tasawuf. Ba léegi tasdiq mën naa tekki tasdiqun liman yuxbiru u bi amrin min al umuri fi isalauhu. Dëggal képp koo xam ne mi ngi lay wax mbir moo xam ne mbir mooma sag baax ak sag jag moo ca nekk. Sax gi ngi wax ci tasawuf, ah sax gi gën ga comme da joxe kata yi ay ab fajkatu traditionnel cosaan la, du borom xam-xam jarte déglu loolu la ci leer. Nit du xam lenn di nit mën naa juddu jàng lu bari xam lépp, wane leen rek dent la ca def. Bu la nit waxee loo xam ne soo ko xoolee xam ne yow sag jaga nga ca ne, dëggalal wax ja te jëfe ko, donte moom du ko jëfee. In zaarat alay dalailu sidq min qawlihim sadaxata yaa fulaan. Maanaam bu la nit waxee loo xam ne sa mbaax a ngi ci, te la muy wax gis nga ca tegtali dëgg, donte moom moo koy wax jëfu ko, acca boo ko jëfee baax, sondeel la, leeralal na la lakk boppam. Isqun moo topp ci tasdiqun, kon dëgg la ngoog. Mu ne isqun nag bi tanwiini ak mahabbatun jam ca teg bi asi arfi la at fi, ndax sidqun wa mahabbatun la, mu ne waa isqun mahabbatun, ndax lan peese way waa ko tax. Ishqu nag ak mahabba bokkut ci shuruut yi, bokkut ci usul yi, waaye ci ahwaali la bokk. Mi ngi mel ni zawqu ak shawqu ci ahwaali lañ bokk, ishq ak mahabba ci ahwaali lañ bokk, bokkuñu ci maqamaat yi. Gaa yi nag dañuy tajaxe rek yépp ay maqamaat la mbaa mu di ahwaal, mu ne si ko lijjanti, waaye nag dañoo war a lijjanti ne lii xaal la, lii maqaam la. Ishqu ak mahabbatu nag ci ahwaal yi la bokk, bokkul ci maqamaat yi. Mook shawqu ak zawqu daaqa taamal iman man radiya billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sidina Muhammadin nabiyan wa rasulan. Te zawqu taamal iman mooy maarifatu billah, li gaa yi di caakaayoo. Waxat fassaru al ishqa bi anna ulfatun rahmaniya awjaba karamullahi taala ala kulli si ruuxin. Ishqu buñ la ko dee tekkil mooy miineelug Yàlla goo xam ne da koy waral ci ruu képp kuy dund ngir mu mën caa amee bànneex bi gën a màgg. Te ishqu googu Yàlla moo ñaale na ko ci képp nit ku mu doon, waaye nag yaa ngi koy natt ca na nga ko waajale ak martaba ma nga am. Ka gën a màgg martaba ci nit ñi, kooka moo gën a am ishqu, mooy miin Yàlla. Al ishqu nag mooy mahabbatu shay'i walam tarahu. Moo tax mu ne man ashaqa shay'an lam yarahu wa innama sami'a bihi Walisa qaala ashrafa al maratibi fi dunya maratibu alladina zaidu fiha maa kawni a mar'iya la um wa ashiqu al axira maa kawni a gayru mar'iyatin la um. Al ishqu mooy dégg lu baax, gëm ko, bëgg ko te gisoo ko. Zuhdu nag mooy gis lu la amal njariñ nga ba ko fa ngir la nga gisut tem ëpp njariñ. Zuhdu mooy dëddu àddina, ishqu mooy bëgg àllaaxira te gisoo ko. Bëgg te gisoo mooy ishqu. Kon wa ishqun ak bëgg Yàlla te gisoo, bëgg àjjana gisoo, bëgg nga, loolu mooy ishqu. Looloo tax ñu wax ne martaba mi gën a màgg ci àddina mooy martabam gaa yi nga xam ne dañoo dëddu àddina, ndax njariñ lu teew lu ñu gis la. Ba noppi ishqu laaxira te gisuñu ko, bëgg loo gisut mooy ishqu. Kon nag zuhdu ak ishqu min xisaalil kamal wa xulalil jamal. Zuhdu gis njariñ wan ko ginnaaw ngir Yàlla, dégg njariñ gisoo ko bëgg ko ngir Yàlla, loolu mooy bëgg laaxira. Ishqu mooy bëgg laaxira, zuhdu mooy wan gannaaw àddina. Waaye nag ci jikko yi gën a mat la bokk, waaye ci takkaay yi gànjar yi gën a rafet yu ñuy takkal nit it ca la bokk. Moo tax woykat ba nee na wa man naasu illa al aashiquuna sawil hawa wala xayra fi man laa yuhibbu wa yashiqu. Woykat ba nee na nit ñi aashiquuna yi dong la ñuy limaale doon ay nit, mooy ñi bëgg luñ gisut, sopp luñ gisut. Ku bëggut soppoo bokkatoo. Kon bëgg ak sopp dana waral topp. Bëgg ak sopp day waral topp. Bëgg ak sopp day waral topp. Sëriñ bi nga gëm ne ko aslamtu nafsi sax, bëgg ak sopp moo leen boole. Waaye sëñ bi kala romb di dem gis na ko la mooy de, bul ko mere, xëy na daa bëgg sopp sa borom mi la bind moo tax mu fàtte la, waaye wàññiwul dara. Santal Yàlla ba nga gisee ku la ne fi wif wuti Yàlla suñ borom, moo gën ku la woon gannaaw wuti àddina. Fas bu rabee làbbali du ko tee daw, waaye làbbali dana tax mu gën a daw. Léegi nag muy firi baatu ba ishqu, maanaam martaba yi muy jaar ba doon ishqu. Nee na nga xam ne an nasaru yulidu fil qalbi al mahabba, te al mahabba moo di al maylu, suma yaqwa zalika fa yasiru sababa yansabu ilay al qalbi bi kulliyati i, suma yaqwa zalika fa yasiru gharaman yalsimu al qalbu ka lusumi al gharimi, suma yaqwi zalika fa yasiru ishqan, suma yaqwi fa yasiru shaqafan ay yasiru ila shaqa fi al qalbi wa daxila u, suma yaqwi zalika fa yasiru tatayyuman ay ta'abbudan min qawli im tatayyama al-hubbu isa abada wa sayrahu abdan lil mahbub, fa yakunu al-muhibbu mutayyaman ma'muran wa mughraman ma'suran la yaqiru lahu qarar wala yufarriqu bayna an-nafi'i wad-dar, yukabidu min farti al-ashqi kulla amrin muhwalin hatta yura'i lahu kulla raqibin wa asul. Nee na ashqu nag martaba yi mu am moom la lay won. Ne la xool mooy indi ci xol bëgg, te bëgg mooy indi jeng, mooy maylu jëm ca. Nasratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa maylu, mooy fa liqaa'u. Kon xool mooy jur ci xol bëgg, bëgg mooy jur ci xol méng, mooy jur ci xol jeng, jeng di continuer di continuer di continuer ba nekk sababa.
Sababa nag mooy juuru, mooy xol ba ne mbir ma dugg ca biir xol ba kulliya. Waaw, mu continué ci sababa dem ci xaraam, te xaraam mooy bëgg gu ànd ak xol ni xarim di takkaloo ak xarimam. Yow man xiyaam nga yoreel nit ki àq, mu ne la kataw li sa xarima ngoog du la bàyyi de. Waaw, bëgg day dem ba ànd ak xol nekk xarim, xarim googu di dem ba nekk ashqu, ashqu di dem ba nekk saxaf, saxaf nag mooy bëgg gu nekk ca biir biir xol, ca ndiq riq xol fa Yàlla di wax ne ana axna shurakaani shirk, te Moussa di ko laaj sa place, mu ne ko may place, sama place mooy fi nga xam ne xolub jullit bu ma gëm te dara nekku fa, mooy saxaf, mooy koo xam ne Yàlla ko te nekk ca xol ba. Nattu bu mag la nag, ndax ku ne daa bëgg a def nit, dafa bëgg a def boppam ci xol yi nit ñi. Ku ne yaa ngi bëgg, ku nekk yaa ngi bëgg nit ñi sa nga ne ci seeni xol, waaye maa jaala laahu li rajulin nag min qalbayni fii jawfihi, loolay problème bi. Qalbun waahid, hubbun waahid, mo waaw dégg jax na. Qalbun waahid, habibun waahid, benn xol benn benn lay bëgg. Maanaam nit ki fekk mi ngi bëgg Yàlla di ci boole leneen eggagul, waaye bu eggee ci tawhiid dëggantaan lépp lay boole sànni ca mbalit ma, Yàlla kottu lay samp. Loolu nag moo di saxaf, nit da ciy egg. Waaw, nit da ciy egg. Boo àndeek nit di ko yóbbu fu mu bëgg te xamu fa, nga dem ba di ko seen, yokkal say tànk. Soo yokkul say tànk mu jakaftal la mbaa mu dóor la signal romb la jàll, nga ne kii faaleetuma, faale na la, la taxoon mu di la topp daf koo siin, fàtte la, loolu kese la. Koo àndal jëm ci Yàlla waaxul, bu ceeñeer ya feeñee day dóor signal romb la de, da ngay mujj mu doon sa njiit te fekk yaa ko jiitu woon. Aka jafe xam wax ji may wax nii, waaye aka yomba xam ci ku xam. Saxaf nag bu eggee nga xam ne Yàlla képp kott dong nga nekk ci xol bi, leneen nekku ci, tayammuman la lay indil. Te tayyum nag mooy taabud, mooy tàlli ñaret nooy nepp ne bétér ni néew bu dee, lu soob sa borom def ko ci yow, lu mu def nga ànd ca. Moo tax ñuy wax naan tayyama u alxubbu isaa abadahu wa sayyara u abdan lil mahbub. Bëgg bu eggee ci jaamu, nga xam ne sa bëgg tàggat na la ba nga doon jaamab la nga bëgg, loolu moom la ñuy wax atayam, moom la ñuy wax tatayumu. Su boobaa ki bëgg day nekk mutayyaman ma'muran wa mughmaran ma'suran. Waaw, ndigal lay déglu, di bàyyi tere, taqoo ak boroomam te dootu tàggoo ak moom, mel ni ku ñu jàpp jaam yeew jiital fu ñu ko jaarloo fa lay jaar. Moo tax boroom xam-xam ba def ne al junuunu funuunu, ndof yi ay façon la, ndof yi ay façon la. Maanaam fii ma nekk nii di wax, am na ñoo xam ne suñ ma seetloo dañ naan Cheikh Gueye mii dafa dof. Waaw, damaa dof nag, waaye ndof yi ay façon la de. Al junuunu funuunu de, dof yi ay façon la. Ku bëgg dara dof ngir loola. Waaye nag al ishqu fannun min fununil jununi, al jununu fununu wala ishqu fannun min fununil jununi. Waaw, ndof yi ay façon la de, waaye bëgg Yàlla ba fàtte lépp, ba fàtte sa bopp, ci xeeti ndof yooyu la bokk. Moo tax nit dina toog xalaat boroomam ayu jooy, ñu ne ay ndeysaan kii ay rab la yor, daa dof, léeg-léeg bu ko ndof gi dikkalee nii lay def. Waaw, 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 dof la pour yow de, waaye nit dafa Yàlla. Kon al junuunu funuunu wala isqu fannun min funuunil junuuni. Waaw, ndof yi ay façon la de, waaye bëgg Yàlla ba sab xol jeex nag ci xeeti ndof yooyu la bokk. Moo tax góor Yàlla ga nee na qaalu jananta bi man tawa Fa xultu la um al ishqu ahsamu mimma bil majanini al ishqu la yastafiqu dara saibahu wa innama yasra'u al majnunu fil xiini. Góor Yàlla yi def ci am koo xam ne dañ ko noon yii kii léegi dafa dof, kii kee dof dof la. Mu ne xaalu janantu bi man tawa fa xultu lahum. Nee na gaa yi dañ ma wax ne dof nga ci ki nga bëgg, ma ne leen al ishqu ahsamu mimma bil majanini. Bëgg Yàlla moo gën a for, moo gën a garaaw li ci ndof gi. Ndof ndax ki bëgg Yàlla moom rabam yooyu mu daanu du desu ko deewal mukk ba muy dee. Te dof lay daanoo ko jóg, léeg-léeg rab yi daane ko mu nekk dof, léeg-léeg mu tànne nekk nit. Kon dof ci Yàlla du luy wér, du luy daanoo ko jóg, du ay jël, day continuer, day taañaañal. Moo tax góor ga ne xaalu jananta bi man tawa fa xultu la um al ishqu ahsamu mimma bil majanini al ishqu ya yastafiqu daru saibahu wa innama yasra'u al majnunu fil ini. Dof ci Yàlla boroom du xamuliku mukk, day continuer ba faw. Waaye dof moom day daanu léeg-léeg, léeg-léeg mu wir. Moo tax soppe Yàlla yi dofuñu, dañoo doppooral. Bu leen leen tuddee ay dof, ay doppooral ngeen leen war a tuddee, ndax ñoom dof pour toujours la. Muy ne xasabal muibbiina fi dunya asabuhumu tallaa'i ma asabat um ba'daha saqaru. Kon Yonent bi nee na man ashiqa fa affa fa katama fa maata maata shahidan. Ku dof ci Yàlla fàtte leneen lu dul moom, nëbb bëgg Yàllaam googa ba dee, moo ku shahid ñoo yem ci yoonu Yàlla. Waykat ba ne xasabal muibbiina fi dunya asaba umu tallaa'i ma asabat um ba'da asaqaru bal jannatul xuldi mawa um musaxrafatun yunamuuna biha aqan bima sabaru fa kayfa la wahumu habbu waxat katamu maa al afaafi biha sa yasadu alxabaru. Xibaar ba la Yonent bi wax, mu ne waxam ji moo koy seere. Mu ne waaw, isa kaana taalluq bi baadi almaxluqin moo mën a indi loolu, waaw fa maa baalu ko nag isa kaana taalluq bi rabbil alamin. Ndegam nit mooy bëgg nit ba dof na Cheikh Rafal ma doon ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ko bëgg Yàlla nu mu war a def? Kooku kay daa war a doppooral nag ba kooku kay dafa war a timbax gay yu. Ndegam nit day bëgg nit dong ba dof ni Cheikh Rafal ci Sëñ Bamba, waaw ku bëgg Yàlla nu muy def? Kooku am day rokkosu, ab dof lay doon. Ci bëgg nag laa wax, ci ak bëgg lay doon ab dof. Moo tax mu ne su fekkente ni bëgg nit dina eggale nit ci ndof, waaw yow lan mooy sa xalaat, lan mooy sa xalaat ci nga xam ne ki nga xam ne Yàlla la bëgg? Kon la umruka innahum yasiruuna min almahbubina ladayhi almuqarrabina ilayhi. Ñi bëgg Yàlla ba dof ca, na leen wóor ne ñooña dañuy nekk ña nga xam ne Yàlla daf leen di bëgg fa moom te daf leen di jegeñal boppam, bëggay waral jegeñ. Yàlla nee na yu ibbu um wa yu ibbuunahu. Bëgg Yàlla du njàmbaar, Yàlla ci ànd, Yàlla lay njëkk a bëgg, tànn la nga door a tànnu foote la sa bopp ak Yàlla. Ki la xañ boppam jox ko Yàlla, bu ko mere, du sañ-sañ, du man-man, du pexe. Ki la bind bind ko, moo la moo ko ne fàtteel ma ñépp Te fàttaliku ma. Yàllaay tànn ku ko soob féetale ko boppam. Ku Yàlla féetewoo baleen koog moom su ngeen bëggee jàmm. Ku bëgg xëccoo Yàlla ak mu féetewoo nag sa féete yépp da nga ko mujj ñàkk. Loola Yàlla féetale na nga féeteeg moom, ku Yàlla féetewoo bàyyi koog moom. Am na nit ñoo xam ne Yàlla lañu féeteel ndax Yàlla moo leen féetewoo. Lu seen pexe, déedéet, du seen xam-xam, du seenu jàng. Yàlla leen tànn féetale leen boppam, ñu féeteeg Yàlla. Boo bëggee noppalu, li Yàlla tànn féetale ko boppam ba koog moom, te nga tànn ca lam fa ba. Booy defar defari, la Yàlla tànn du yàqu de mukk ci àddina. Bul ko xalaat, ndegam li ngay defar ci pexem Yàlla nga koy defaree, li Yàlla tànn nu muy yàqoo. Ku Yàlla tànnal boppam mu féetale boppam ak Yàlla ba koog moom noppalu. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Yenent bi ne laa yuminu ahadukum ata yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwaahuma. Gis nga, bëgg Yàlla ak leneen ay tappale la, bëgg Yàlla ak leneen bokkaale la. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Ma ne ndongoli feeg mi ngi bëgg sëriñ bi, Yàlla lay raas ci moom, waaye bu ne jàkk Yàlla day sànni sëriñ ba ca mbalit moon ko gannaaw. Yàgg naa koo wax, nit ñi duñ ma dégg, waaye looloo am de. Yenent bi ne laa yuminu ahadukum atta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwaahuma. Ngëm Yàlla munta am feeg du Yàlla ak yonent bi lay gënal leneen lu dul moom. Sëñ bi bu la donga bi ne Yàllaa ma la gënal, yonent bee mën a gënal, neel curki jam te xam ne wàcc nga, ndax lañ la doon doyee def nga ko, wan nga ko ka jara bëgg, wan ko ka jara roy, fàtte na la. Foofa fa ngay nekkee vrai professeur bu mën a eggale nit ci Yàlla. Waaye feeg nit kaa ngi naan Yàlla ak yonent bi ak yow ba léegi sam njàngale mu tëggul. Bis bu waaj a xamee Yàlla xam yonent bi ca sa gannaaw yi gannaaw fa la lay sànni. Waaye nag ba wula de, ndax yaa tax mu am li mu am, fu mu la fekk war maan la, waaye daa am lu mu soxla woon te nga xam ko te woon nga ko dem na ca bala. Loolu moo di laa yuminu ahadukum hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwaahuma. Nit mënta gëm Yàlla lu dul ni Yàlla ak yonent bi lay gën a bëgg walif leneen lu dul moom. Ma ne sëriñ bi bala dongo bi ne Yàllaa ma la gënal, yonent bi ma la gënal rek, xamal ne sab liggéey egg na. Waaye feeg dongo baa ngi lay tëkkaleeg Yàlla ak yonent bi, da ngaa échec, da ngaa redoubler. Yow faux professeur nga, xamoo ni ñuy jàngalee. Boo xamoon ni ñuy jàngalee te am pédagogique, kon doo yar dongo ba mu egg mu teg la ci place Yàlla mbaa place yonent bi, mbaa boog dongo bay tuddoo yaru te yaroo ko, ndax aslamtu nafsi nekk ci sa bopp tax te xam Yàlla. Ab sëriñ da ngay takkook moom, waaye wuyoo santam loo liggéey jox ko taxut mu mën laa yar ba sa ru egg ci Yàlla. Ñi fi yàllal sëriñ si ñëpp sëriñ si yaru ñu leen, ñi fi yonent, ñi fi weesele yonent bi, jékkati seen sëriñ ba ñuy wees yonent bi, sëriñ si yaru ñu leen. Waaye ku ci sëriñ bi yar nga jaar ca yoonu yar, da ngay fàtte sëñ bi, fàtte sa bopp, teg Yàlla ak yonent bi, ñu xam ne sëriñ bi yar na la. Waaye fekk yaa ngi tëkkale sëriñ bi ak Yàlla, dangaa riirandoo ci murit yi waaye bokkoo ci ñi ñu yar. Fekk yaa ngi tëkkale sëriñ bi ak yonent bi, dangaa riirandoo ci murit yi waaye bokkoo ci ñi ñu yar. Yor melo wi nag ak doon ko duñu benn. Yonent bi bokk na ci ñaanam muy wax ne allahumma arzuqni ubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuni ila ubbika. Bëgg ak sëriñ baa ngi noon, hubbu ma yuqarribuni ila ubbika, fa la bëgg ak sëriñ jiddoo ci biir taalibe. Yonent bi nee na allahumma arzuqni, waay waay Yàlla wërsëgal ma hubbaka sag bëgg, wa hubba man ahabbaka ak bëgg ku la bëgg, wa hubba ma yuqarribuni ila ubbika, ak bëgg képp ak lépp loo xam ne dina ma jegeñal sag bëgg. Bëgg gi dongo bi bëgg sëriñ bi bëgg a jege Yàllaa tax, waaye Yàlla na sëriñ ba xam yoonu Yàlla te jege ko de. Waaye bu dee sant waak dara jàg giño gaag ca laa bokk rek, ah waaw, pas-pasam dongo bi de mën na koo yéegi. Yàlla mën na laa jëlëg lu ne ko coofit, ne ko kaay yow yaa ma ñor, maa la ñor, waaye kii am yambar la, daa bëgg a yàq suñu diggante, da dox sama digg ak yow te duma ko nangu. Waaye léeg-léeg nag loolu am, léeg-léeg nga topp sëriñ bu mu tëb sëriñ, waaye sa pas-pas egg ci Yàlla jëlëg lu sëriñ bi ne la coofit ne indi maa la moom, ndax maa la moom, ndax man xam naa ne yow maa la tax a jóg, kii dalay tardel rek, aw sant képp la am waaye tekkiwul dara. Bëgg gi la ndongo yi bëgg, xamal ne Yàlla la ñuy wut ci yow. Bés bu ñu la fekkee nga weddi Yàlla dañ lay baax. Samp leen Yàlla ngir noppalu. Kon yenent bi daana ñaan Yàlla bëgg ko, bëgg Yàlla. Yenent bi daana ko wax defal ma ma bëgg la. Yenent bi daana wax ne waay waay Yàlla defal ma ma bëgg ku la bëgg. Yenent bi daana wax ne waay waay Yàlla lépp lu may bëgg ak ku may bëgg nay bëgg gëma koy bëgg di tax ma jegeñ sag bëgg.
Jegeñ bëgg ak Yàlla nag mooy bëgg sëriñ bu jëm ci Yàlla. Bokk ci màndargaam sori Yàlla nag ak ñu ñàkk nangu say jëf, bañ ku bëgg Yàlla. Salafiste yi déglu leen ma bu baax, boobu baat yéen laa ko séddee. Bokk na ci màndargaam ñàkk a nekk ci yoon ak ñàkk a tege ci yoon, bañ ku bëgg Yàlla. Bu leen xool waa ji ci gaañi, xool leen waa ji ci boppam. Su ngeen ko xoolee ci boppam da ngeen ko bëgg, waaye su ngeen bëggee xam waa ji te jaare ko ci gaañi da ngeen bañ gaañi, bañ waa ji. Dafa am benn arab bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallahi mata saa? Fa qaala ma a'dadta laha? Qaala ma a'dadtu laha kasira salatin wala siyamin illa anni uhibbu llaha wa rasulahu. Fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam almar'u ma'a man ahabba. Qaala Anas fama ra'aytu almuslimina fari'u bi shay'in ba'da al-islami fara'uhum bi zalika. Dafa am benn kaw arab bu ñëw ci Yonent bi ne ko waaw Yonent bi Yàlla bi kañ la bis penc? Nga gis pédagogique bi Yonent bi di doxee. Néew ko xawma ko, néew ko Yàllaa ko xam, néew ko loo ma ci laaj, néew ko lu tax nga laaj ma ko, déedéet. Da ko ne loo ko préparel, maa adatta la ah, lan nga préparel bis penc bay laaj kañ la? Mu ne ko maa adatu la a kasira salatin wala siyamin. Waxul julli ma wóoruma de. Loolu nag fa la gaayee dofe. Dañoo yaakaar ne julli mu wóoru la waa jox, waa joxul julli mu wóoru de. Da ko ne man de waajalewuma ko julli gu bari, waajalewuma ko koor gu bari, waaye nag ma nga julli war de. Man daal li ma gis mooy bëgg naa Yàlla, bëgg yonent bi, loolu lay waajale yomal xiyaam, waaye waajalewuma ko julli gu bari, waajalewuma ko koor gu bari. Waaye waxul ne duma julli duma woor de, dane waajalewuma ko julli gu bari, waajalewuma ko koor gu bari, waaye ma ngi koy def. Bis boo déggee nag ne bëgg rek a takku, du leetuma wóoratuma bëgg sëriñ bi day na dinaa ci dem àjjana, dangay tàbbi safara. Loolu moom na la leer. Waxut ne duma julli duma woor de, daf ne waajalewu ma ko julli gu bari donte maa ngi julli lu bari, waajalewu ma ko koor gu bari donte maa ngi woor lu bari. Li may waajale yomal xiyaam mooy bëgg Yàlla ak yonentam. Yonent bi ne ko almaru ma aman ahabba, baat ba di ñaari boor, mën a rendee gauche, mën a rendee droite. Niti saa'ir yi daal di bég ne ah kon kay ñun ñëppay dem àjjana ndax bëgg na yonent bi. Niti baatin yi daal di tiit ne moo ndax nun noo ngi ànd ak yonent bi. Foofu la problème bi nekk. Almaru ma aman ahabba, nit kam bëgg lay àndal. Niti saa ir yi ne kon bëgg na yonent bi ñooy ànd dem àjjana yawmal xiyaam. Niti baatin yi ne déedéet, ku bëgg nit topp ko. Almaru ma aman ahabba, ku bëgg nit topp ko, ku bëgg nit roy ko, ku bëgg nit def ay ndigalam, ku bëgg nit bàyyi tereem. Almaru man ahabba. Ñaari fii nag laa leen jox, jàpp leen yépp. Waa zaahir mooy salafiste yi dañ ne almaru man ahab, almaru ma aman ahabba, ku ànd ku nit ku mu bëgg rek mook moom ñooy nekk ëllëg. Kon bëgg na ñeneen bi dañuy tàbbi àjjana. Nit yi baatin ne déedéet, ku bëgg nit topp ko. Almaru ma aman ahabba, ku bëgg nit topp ko. Bëgg naa yonent bi dooroy ci moom, bëgg naa yonent bi lim digle defoo, bëgg naa yonent bi lim tere bawoo, bëgg naa Yàlla jaamu woo ko, bëgg naa Yàlla bawooy ndigalam defooy ndigalam, bëgg naa Yàlla bawooy teram. Ngay kàcc, da ngay kàcc. Almaru ma aman ahabba. Bëgg naa Sëñ Bàmba doo def ndigalam, bëgg naa Sëñ Bàmba doo bàyyi tereem, da ngay kàcc. Bëggu Sëñ Bàmba da nga koy nax. Almaru man ahabba, ku bëgg nit topp ko ci def ndigalam bàyyi tereem, man boobu laay firi. Almaru man ahabba, almaru ma man ahabba, nit ka ma nga ànd ak ka mu bëgg, ànd ci jëf ndigal, ànd ci bàyyi tere, ànd ci roy. Man boobu laa gëm. Waaye bëgg naa la rek nii da nga gentleman, sa karaw gi daa ñuul, sa sikkim bi dafa rafet, sa col gi, loolu mënut a tax bëgg boobu rek, bëgg gentleman comme bëgg bi taalibe Modou Kara, ndax ñëpp sëñ Modou xam nga dafa gentleman ban man jamono nag boole kooku xam jamono. Am na ñoo xam ne dañ kaa bëgg, mais bëgg ak jëmm lañ ko bëggee, waaye xooluñu li ñuy Ci moom waaye dafa gentleman, dafa général rek ma ànd ak moom la. Fans club dafa am ak taalibe. Li ëpp ci ndër sëriñ si nag ay fans club lañ am, amuñuy taalibe. Fans club da lay bëgg waaye ci bëgg dong lay yem. Noo soloo mu soloo noonu, nooy waxee mu waxee noonu, nooy watoo mu watoo noonu, façon ñaw booy ñaw mu di ko sol, waaye nag mën naa yem foofu. Fans club nag ak ab taalibe bokkul. Gaa yi nag ñi ëpp ci gaa yi léegi amu leen ay taalibe, ay fans club ngeen am, doonte xamu leen ko, ndax ay star ngeen def seen bopp. Sëriñ du star. Kon almar'u ma aman ahabba, ku bëgg nit topp ko ca ndigal ya ak tere ya ak jëf ya. Bëgg way bëgg yi nag ñetti xaaji bëgg kët ñoo fi nekk. Almuhibbiina ala salasati aqsaamin: awaamun wa xawaasun wa xawaasul xawaasi. Am na bëgg goo xam ne ba bëgg ak mbambax loola, ak bëgg ak tànneef, ak bëgg ak tànneefi tànneef, bëgg ak jagle ak bëgg ak jagleelu jagle, mooy xawaasil xawaas. Maa ngi koy firi nag wàcc ngeen xam ko. Mahabbatul awaam mooy mahabbatu um la u taala xaalisatan, bëgg gi nga xam ne moom la nit ñi di bëgg Yàlla ngir moom te amul lenn lu di ab rax, loolu moo di mahabbatul awaam. Mahabbatul xawaasil xawaas nag mooy mahabbatuhum ibaratun an taashuqi allati bi i yanma il aashiqu inda tajalli nuuri maasuqi i. Mahabbatul xawaas ak mahabbatul awaam bokkuñu. Mahabbatul awaam mooy bëgg ak ñépp giñ bëgg Yàlla. Mahabbatul xawaas mooy bëgg gi nga xam ne nit ki da koo bëgg Yàlla te boolewu ca dara, moo tolloog maa ja'ala Allaahu li rajulayni min qalb li rajulin min qalbayni fii jawfihi. Mahabbatu xawaasil xawaas nag mooy bëgg goo xam ne bëgg gu ànd ak jeex tàkk, mooy mahabbatu xawaasil xawaas. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam raw ñëpp, ndax mooy akmalul xalqi fii mahabbati sayyidil awwal, mooy li ko may sayyidul awwalina wal axirin, da di mooy akmalul xalqi fil mahabbati. Mboolem ñi bëgg Yàlla, yonent Yàlla Muhammad leen gën a bëgg Yàlla. Hadiisul qudsi wax na mahabbatun lañ nekk de, romb nañ ishqun, bëgg ci lañ ne. Hadiisul qudsi wax na Yàlla ne yonent bi: yaa Muhammad, in kuntu taqastu Ibrahima xalilan wa Musa kaliman wa najiyan, waay waay falaqad istaqastuka habiban, jàpp naa la ngay sama soppe. Mu ne wa izzati wa jalali maa xalaqtu dunya wa ahlaha wal jannata wa illa li u'arrifa um karamataka. Giñ naa ci sama màgg, giñ naa ci sama tedd, man binduma dunya ak laaxira, binduma àjjana ak ña cay dem, lu dul ma xamal leen sa taraanga jeeg sa màgg jeeg sa place gi nga am fi man. Lawlaaka maa xalaqtul aflaaka, aflaak yi ma doon jàngale démb dale ko ci aras wàcc ba ci kuratul ard la. Yàlla nee na yonent bi binduma lenn ci loolu lu dul yi sa jëmm jee tax. Loolu ci ahadisul qudsi la bokk ci yoonu tasawuf, donte nag boo demee ci salaf yankee du fa wér, ndax it wax day leer. Waaye ki doon giñ ci billahi allati laa ilaha illa huwa, ki bind asamaan ak suuf njaare sant te mooma, ki doon giñ loolu xanaa gisul ngiñal Yàlla. Yàlla du giñ ci Yàlla de, Yàlla ci izzatihi wa jalaalihi lay giñe. Boo noon wa izzati wa jalaalihi de mën naa koo gëm, waaye ba nga ne billahi allati laa ilaha illa huwa laa xam ne da ngay kàcc. Yàlla du giñ ci lu dul wa izzati wa jalaali. Ab yonent buy giñ danaan wa nafsi wala si nafsi bi yadihi. Yéen du ngeen di du ngeen lu kenn xam fu ngeen jëm, xamu leen ko, ñi leen topp xamuñu fi ñu jëm. Ubbil.
E amul xëccoo, boo jëndee saabu jëndal warga, àndal ak mag mu ko mën a lijjanti nag. Kon kuy giñ tey taxawee palaasu borom bi doo giñ ci lu dul wa isati wa jalali. Képp kuy giñ ci billahi llazi la ilaha illa huwa, bu tegee Yàlla palaasam waxul dëgg, day kàcc, Yàlla du giñe noonu. Loola rek moo la weddi sama waay. Kon almahabbatu diinu ahlillahi almuqarrabin, bëgg Yàlla ak sopp ak jeex ci moom mooy diine yi nit Yàlla ya ko jege. Waxkat wa nee na, te moo di Ibnul Farid, te mooy sultaanul aashiqin, nee na: wa an masabi fil ubbi maliya masabun wa in miltu yawman an ufaraxtu millati. Wa an masabi fil ubbi maliya masabun wa in miltu yawman an ufaraxtu millati. Mu ne bu fekkente ni da nga may laaj ngir mi nga xam ne moom laa am ci sama borom, man awma ci sa borom ab ngiiru mbëggeel lu dul ni bis bu ma xoolee leneen lu dul moom bokkatuma. Waxuma xool ci xel de, xool ci xelaat, xool ci xol, bu ma ko defee bokkatuma. Léegi nag mahabba dina nekk ci xol ba def fa ab sibb buy yañ yañi, mujj mu soppeeku nekk nag shawq. Dina dem ba nekkati xaraam. Te loolu yëpp ngay gis ay ahwaal la yoo xam ne ci ahwaalul qalbi la bokk. Almuraadu bi mahabbatillahi li ibadihi nag husulul xayratil bahiya wal ahwaalil bairati al aliya. Fa mata asala al abdu an awatif al mahabbati min al hanan daxala adrat al imtinaani bil amaan. Bëgg gi nga xam ne moom la Yàlla di bëgg ab jaam, liy màndargaam moo di yiw yim koy indil, ay melo yu taaru yim koy jox, yu kawe yim koy jox. Jamono joo xam ne jaam bi gis na loolu ci boppam rek, na xam ne awaatiful mahabbati jóge na ci xannaan mi Yàlla ñëw ci moom. Su boobaa nag mu xam ne daxala adratal imtinaani bil amaan, booba ngay egg nag ca péy ba te ànd ak kóolute. Amaa nag bëgg gi Yàlla bëgg jaam bi moom beneen façon la, xaal la boo xam ne yajidu a fi qalbihi, yani yajidu al abdu fi qalbihi tuhammiluhu ala al inhimaaki fi taatihi wa isaari ridaau wa taarrusi an masiyatihi. Yow jaam bi, ni ngay xame ne yow bëgg nga Yàlla, soo bëggee Yàlla, Yàlla bëgg googu nga ko bëgg daf lay yoo ci ngay def ay toppam tey moytu ay tereem, te lépp luy ngërëmam gënal la lépp lu dul moom, te di ko moytoo moy. Boo xamee ne yaa ngi ci jikko jooju rek, xamal ne yow bëgg nga Yàlla. Boo bëggee xam ne ndax bëgg nga Yàlla am déet, yow jaam bi, jamono joo xamee ne bëgg nga bëgg Yàlla mi ngi lay xiir ci topp ko, ngërëmam gënal la lu dul ngërëmam, te ngay moytu mooy ko, xamal ne yaa ngi ci ak bëgg Yàlla. Waaye boo dee woote ak bëgg Yàlla, solo ay sagar di laay laay la guddi ak bëccëg, te doo def ndigal Yàlla, doo bàyyi tereem, amaguloo màndargay nit ku bëgg Yàlla. Looloo tax boroom xam-xam bu mag ba di nitu Yàlla wax ne: taasal ilaa wa anta tusiru ubbahu hada la umri fi lqiyaasi badiu law kaana ubbaka Saadiqan la ataxtahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Balance yaa ngi noonu. Yow naka ngay wone ne danga bëgg Yàlla ba noppi nga di ko mooy? Lu yéemee ngi noonu. Boo ko nattalee nattale bu doy kéemaana googu. Su fekkonte ni bëgg nga bëgg Yàlla dëgg la, kon nga topp ko. Waaye innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kon almar'u ma'a man ahabba gële, innal muhibba liman yuhibbu muti'u gi moo lay xamal ne almar'u ma'a man ahabba, nit nga topp ka mu bëgg, nit nga ànd ak ka mu bëgg ci topp ko. Ngay mooy Yàlla ba noppi di wone ak bëggam. Ndaw lu yéeme, bëgg ngay woote bu doon dëgg kon da nga topp Yàlla, ndax ku bëgg dara topp ko. Kon sag bëgg Yàlla jarunoo jaay. Ñun ñi ngi lay xool ci balance yi topp Yàlla ci ndigalam, topp Yàlla ci bàyyi tereem. Buñ la ca fekkul xam ne da ngay tappale, waaye bëggoo Yàlla. Ama suñu maam nag Rabiatul Adawiya daana wax ci jamono yi nga xam ne nekk na ci maqaamal mushaahadal qalbiya, bis boo xam ne jeex na ci Yàlla rek danaan uhibbuka ubbayni ubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li saaka fa amma allati huwa ubbul awa fa shughli bi zikrika amman siwaaka wa amma allati anta ahlun lahu fa kashfuka lil ujbi hatta araka falal hamdu fi sa wala saaka lii walakin laka alhamdu fi sa wa zaaka. Kon maam Rabiatul Adawiya mi nga xam ne moo daqoon a jàngale bëgg, te fi la ñuy yem, suba la ñuy dem ci saxu ak maxu, ndax kon dana yaatu. Suñu maam Rabiatul Adawiya mi nga xam ne moo doon jàngale ak bëgg, danaan wax Yàlla ne ko bëgg naa la ñaari bëgg, bëgg sopp ak bëgg xam ne yow ku yeyoo bëgg nga. Bëgg gi nga xam ne mooy bëgg ak sopp nag, li koy wone mooy tudd gi ma lay tudd bàyyi ñeneen. Ama bëgg gi nga xam ne nag dama la koo bëgg ngir nga yeyoo ko, moo di wuññi gi nga wuññi kiiraay yi ba ma di la gis ci xol. Cant ñeeluma ci bëggu ko hawaa, cant ñeeluma ci bëgg gi ci des, waaye cant ñeel na ca gële, cant ñeel na la ci gii. Cant ñeel na la ci ubbul awaa, cant ñeel na la ci ubbun li annaka ahlun li zaka. Ñaar yépp cant gi yow la ñeel. Noonu la ko waxee ci arab. Uhibbuka ubbayni, bëgg naa la ñaari bëgg, ubbul awaa, bëgg ak cofeel, wa ubban ak bëgg gi nga xam ne daa la koo bëgg li annaka ahlun li saaka, ndax yow da nga ko yeyoo. Fa amal la ci uwa ubbul awaa, bëgg gi nga xam ne mooy bëgg ak cofeel gi ma la bëgg, li ko indi fa suxli bi sikrika amman siwaaka, mooy soxlawoo gi ma soxlawoo tudd la ba fàtte ñëpp. Wa amal la ci anta ahlun lahu, bëgg gi ma la bëgg ngir yeyoo ko nag, fa kashfuka lil ujbi atta araka, mooy ubbi gi nga ubbi kiiraay ba ma gis la ci xol. Falal hamda fii zaaka wala zaaka lii, falal hamdu fii zaaka, yaani fii ubbil awa wala zaaka lii, walakin laka alhamdu fii sa wa zaaka. Bu dee ubbun ubbu hubbuka li hubbi li annaka ahlun li zaaka laka alhamdu fii. Bu fekkente ni hubbi allati huwa ubbul hawa laka alhamdu fii, moo tax mu ne lakal walakin laka alhamdu fii sa wa saaka, ñeel na la cant ci ubbul awa, ñeel na la cant ci hubban li annaka ahlun li saaka. Wax ju jaxasoo la nag, waaye ju yomba xam la ci ko Yàlla xamal. Nee na aji bëgg dëgg boo ko bëggee xam, kenn mënta dox digganteem ak la mu bëgg ba tax mu bako. Nit ki li mu bëgg su ko xasee bëgg, sooy bëgg a dox digganteem ak la mu bëgg daf koy yokk ak bëgg. Moo tax nit ki soo ko bëggee tàqale ak la mu bëgg rek xuloo dikk, coow ne col.
Ndegam nit ay bëgg nit nag nga bëgg koo tàqaleeg moom coow ne ñoll, boo gisee ko bëgg Yàlla say boo noppalu ci. Soo ko bëggee tàggaleeg moom coow ne ñoll de, te ku la rombule nag sa bopp ci boppam la la jëme. Mu ne soo bëggee nag nga yéeg ci maqaamam bëgg gi dëgg-dëgg ba yegg ca kaw yi daraja ya, na nga fexe ba nga taxaw taxawaayu tegtalu gaa yi baax yi nga xam ne nee nañu xuruful mahabbati marmuusuha yubashiruna bi buluuxil muna fa miimal mamaati wa haayul xayaati wa haa'ul xayaati wa baa'ul balaa'i wa maa'ul hana wa haa'ul hana fala tatma'inna bi tiibi liqaa'i wa tuulil baqaa'i biduunil fanaa xamiina alwisaala bi addi nisaali fa in talqa sumrul qanaa talqanaa fala tajsa'anna limuril nakaali wa urul wabaali fa fii il ana wa musliman wa mut misla man maata ahlal awa wa zaabu siyaaxan fanaalul muna. Nee na soo bëggee egg ci dëgg-dëgg maqaamaam bëgg, rumuus yi nang ko matal. Miimul mamaateeg haa'ul ayaati, dee ci lu dul Yàlla te dund ci moom. Baa ul balaa i wa haa ul hana, balaa ak coono nang ko tegoo. Fala tatma inna wala tatma anna bi tiibi liqaa wa tuulil baqaa'i bi dulil fana, bul yaakaar mukk ne di nga am teeyug dajeeg sa boroom ak yàgga des ak moom te jeexoo ci leneen lu dul moom. Fala tatma anna, bul bëgg mukk bi tiibi liqaa'i ci teeyug daje wa tuulil baqaa'i ak yàgg ak des fa moom bi dunil fana te jeexoo ci leneen lu dul moom. Kon jeex ci léppay taxa des fa moom. Xuminal wisaala bi addi nisaali fa in talqa sumral qana fa talqana. Nee na jokkaloo gi ñuy jokkaloo mi ngi ci ñawka ci ñawka ci ñawka ci ñawka jokkoo. Boo nangoo yeewu guddi rek, sumur mooy nelaw, boo nangoo yeewu guddi rek di jaamu Yàlla di nga dajeek moom. Nee na falaa tëj sa ànd nag bi limuri nakaal yi, maanaam natt yu metti yi ak wex-wexi natt yi bul ci tiit. Wa urul wabaali wa haril wabaali fa fii ilhana. Nee na tàngooru nattu ak tàngooru coono bu dox sa diggante, ndax noof laayu ngërëmal Yàlla nga ca gannaawam. Dee al ni ñi dee, ñay bëgg ba dee bokk ca, bokkal ca ñay seey ngir bëgg a des ci seen boroom. Soo ko defee da nga am li nga bëgg. Kon ba léegi ci mahabbatun lañ nekk de, eggagun ci saxun, te saxun duñ ci egg tey. Kon Abu Bakrin Alkitaani dafa wax ne, te fa la ñuy jeexale suñu mahabba gi tey, dafa wax ne jarat mas'alatun fil mahabbati ayamal mawsimi fa takallama shuyuukhu fiha wa kaana aljunaydu asqaruhum sinnan fa qaala lahu aati ma indaka ya iraqi. Fa qaalu lahu haati ma indaka ya iraqi. Fa atraqa saa'atan wa dama'at aynaahu summa qaala almuhibbu abdun zaa'ibun an nafsihi muttasilun bi zikri rabbihi qaa'imun bi adaa'i uquuqihi naasirun ilayhi bi qalbihi Ahraqa qalbahu anwaaru huwiyatihi wa safa shurbahu min kaasi wuddihi wa kashafa lahu aljabbaaru an astaari xaybihi fa iza takallama fa billah wa in nataqa fa min allah wa in ta'arraka fa bi amrillah wa in sakata fa ma'a allah fa huwa billah wa min allah wa lillahi wa ma'a allah. Fa baka shuyuuqu wa qaalu ma ala hada masid. Foofu la ñuy yem tey, bu subaa ñu dem ci saaxu ak maaxu. Lu ko mooy leçon bi dana gudd. Abu Bakrin Alkattaani dafa ne dañoo mas a daje di wax ci menn masala, muy masalam bëgg Yàlla ca jamonoy aj ga. Xanaa booba day waa bi yanke yi nekk guñ fa bay dàq sufi yanke yi. Nee na ci jamonoy aj ga dañoo mag ñi mag yi sufi yanke yëpp dañoo daje Makka di wax nag ci bëgg Yàlla. Sëriñ si ku nekk wax. Booba Imaamul Junayd ngi fa, waaye moo gënoon a nekk gone ci ay at. Ñu ne ko haati ma indaka ya iraqi, yow gone Iraq gi, indil li nga xam ci bëgg Yàlla. Fatraxa saatan wa damaat aynaahu. Junayd daal di sëgg ab diir, siggi, bët yi génne ay rongoñ. Mu ne leen almuhibbu abdun saibun an nafsihi muttasilun bi zikri rabbihi. Ku bëgg Yàlla day jóge ci boppam, jokkoo ak tuddu boroomam, qaimun bi adaa'i uquqihi, te day taxaw ci def la ko Yàlla sant, nasirun ilayhi bi qalbihi, fu mu tollu day xool Yàlla ci xolam, ahraqa qalbahu anwaara huwiyatihi, leer ak jëmmi Yàlla mooy lakk xorom, wasafa xolam, wasafa surba u min kaasi wuddihi, bu ko defee mu naan kaas ba gën a tey ci sopp Yàlla, wa kashafa la ul jabbaaru an astaari xaybihi, su naanee kaas booba Yàlla daal di koy ubbil kiiraayi kumpaam, wa isa takallama fa billah, su waxee wax ja ci Yàlla lay jóge, wa in nataqa fa min allah, su dee tudd tudd ga ci Yàlla lay jóge, wa in taaraka fa bi amrillah, su yëngutoo ci ndigalal Yàlla lay yëngu, wa in sakata fa ma allah, su noppee ma nga ànd ak Yàlla. Kon fa huwa moom waaji billahi lay doon, minallahi lillahi ma allahi wa fillahi. Ba mu waxee loola nag, mag ñi ñëpp yenu seeni loxoy jooy ne doy na, lu leen mën a tee wax ci bëgg Yàlla lu dul lii amul. Kon loolu moo di mandarga bëgg Yàlla. Imaamul Junaydi moo ko wax. Nee na ku bëgg Yàlla boo ko bëggee xam mooy jaam boo xam ne day dem ci boroomam te xañ boppam boppam. Jaam bu bëgg Yàlla soo ko bëggee xam la muy jokkoo digganteem ak boroomam mooy tudd ko. Jaam bu bëgg Yàlla soo ko bëggee xam day topp ndigali Yàlla ya tey bàyyi tere ya. Jaam bu bëgg Yàlla soo ko bëggee xam danaan jàkk Yàlla jamono ji nekk ci xolam. Jaam bu bëgg Yàlla boo ko bëggee xam maanaam leeri Yàlla day lakk xol ba. Jaam bu bëgg Yàlla soo ko bëggee xam kaas ba gën a teey lay naan ci bëgg Yàlla. Bu ko naanee Yàlla daal di koy wuññil kiiraayi kumpa ya. Su waxatee ci kàddug Yàlla, su tuddee ci tuddug Yàlla, su yëngutoo ci ndigalal Yàlla, su noppee ma nga ànd ak Yàlla. Moom daal ci Yàlla la tukkee, ci Yàlla ñeel Yàlla, ànd ak Yàlla jëm ci Yàlla. Ba mu ko waxee gaa yëpp yéenu seen loxoy jooy ne kenn mënut a wax lu weesu lii. Foofu la ñuy yem tey, bu subaa ñu dem nag ci wa saxqun wa mahqum wal fana ba'da sakrati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Foofu moo di suñu jeexatu, mooy foofu moo di suñu jeexal waxtaanu tey. Bu subaa saxxun ak maxxun wal fana ba'da sakrati ci la ñuy ñëw. Waaye nag ci biir njàngale mi ñuy jàngale tasawuf da cee am ay xam-xam yu xóot yu loqu yu naqaree setantal te mi ngi ci biir. Li ëpp ci sufiyanke yi Danañ leen dàkkental ci dëkk yi ñu dëkk, waaye li ëpp ci suufiyanke yi dañu leen di adressé seen métier. Abubakrin Alkattaani jaaykatu coton la. Am na Abubakrin Alwarraaq, kooka jaaykatu kayit la. Am na Attaar, kooka jaaykatu lat koloñ la. Am na Tammaar, kooka jaaykatu tàndarma la. Am na Dabbaaxi, kooka wulikatu der la. Maanaam li ñu dul seetlu ci sufiyanke yi mooy niiw na nga gis ci ku ne woon tugg tey toggulu, niiw na nga gis ci ku amul woon métier. Yaa ngi dégg Imaam Xarraas, maanaam kenn ku ci nekk danga amoon métier. Métier moomu nga amoon dañ la ko doon adressé. Kattaani mooy jaaykatu tiisi. Tammaar mooy jaaykatu maysam ak tammaar mooy jaaykatu tàndarma. Attaar mooy jaaykatu laj koloñ. Dabbaaxi mooy wëllukati der. Maanaam bari na ci góor Yàlla yi ñoo xam ne seen métier yi moom lañ leen doon adressé. Bu ngeen bëggee delloo tasawuf ci cosaan, wuti leen ay métier te doon ay sufiyanke. Ñu di leen tudd, di tudd seeni métier niñ doon tudd seen maam ya, di tudd seen métier yépp. Ci di Aji Malik borom jak saaw ay tool la dafa daan béy. Borom got ak mbuur sëñ Saaliw ay tool la fa am. Borom xabaan ak njurul ay tool la. Loolu lépp du dëkk de. Borom xel koom ay tool. Ma ne am na ñu fi nekkoon ñu ne leen jàkk te ñoom ñu njëkk ña benn lañu, waaye settanta ñu leen, settantalu ñu leen ba ñu jóge fi. Sëñ Cheikh doomi sëñ Saaliw borom bustaanul arifin, waaw, borom Tuubaa Murit. Loolu lépp ay tool la, ay béyukaay la. Am na sufiyanke yoo xam ne ñi ngi ci àddina jaar ca tànki mag ña, waaye nag ku xamul tasawuf mënu koo xam te ñoom duñ ko wax. Ma ne sufiyanke yi génn leen taax yi te jégleel Yàlla kurus yi te toji àll bi te ci ku am métier nga dem ca, ndax loolu moo di yoonu sufiyanke. Ñaq dundu jaamu ngir ngërëmal Yàlla, loolu moo di yoonu sufiyanke. Tugg tey toggulu, gëmloo nit ñi ne dama jubóog Yàlla, dama faj ay aajo, ngàbb say tuflit di ko jaay. Ko ne ngunum ngunum tuf mu buqi jox la nga ne demal sa aajo faju na. Xaw ma aajoom faju na am déedéet, waaye yow moom sa aajo faju na, ndax li ci poosi waajee doonoon sa aajo te jox na la ko. Setantal, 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 xel du jariñ lu dul xelaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.